يا إله وزيانا أبدا أنا محمدنا المختار في القدام. وزيانا أبدا مدانا مختار في القدام وواجب تاءة الحادم وابد.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xam ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Tey ma di leen nuyu fii ci Tiwaawan, dëkk bu sell bi, dëkkub Serigne Babacar Sy, dëkkub Serigne Mbaye Sy Mansour, dëkkub Sidi Hadji Malick Sy, di yaakaaru képp koo xamante ni tiijaan nga tey dund ci suñu réewum Sénégal, moo xam nga nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew. Tey nag aw naqar laa am bi ma ñëwee fii ci Tiwaawan, ci kër gi nga xamante ni mooy këru silmaxa yi. Xam ngeen ni boobaak léegi daanaka ëpp na 7 weer, Pape Niang fu mu xam mi ngi fay dugg di lijjanti nu ñuy def ba tabax kër silmaxa yi, ba ñu àggee ci cëppaandawal tabax bi, li nga xamante ni mooy lépp lu jëm ci wàllu installation fil courant yi. Ki nga xamante ni moom mooy borom kenkaay yére bi, ci tàmbali fondement bi ba nii nga xamante ni fi la fondement bi yam, mooy ki nga xamante ni moom laa moom moo ma jaay bépp matériel boo xamante ni matérielu bâtiment bi la. Li nga xamante ni moom mooy matériel plombier yi sax, moom ci boppam moo ñu ko jaay, donte ni amu ko, daf may bu plombier bi defee bilan dama ko yónnee moom mu dem jënd ko. Xaw ma dina jënd bi baax wala jëndul bi baax, waaye man njëgu lu baax laa ko jox. Waaye tey dama am déception. Déception bi ma am ci moom laa ko am, ndax yéen ñi seetaan xam ngeen ni wala Pape Niang xamul, yéen mën ngeen xam, su ngeen xamee ngeen xamal ma. Ba Sénégal tàmbalee ak léegi, ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum béton, ndax mës nañoo jaay nit 25 tonnes béton 250 000 ba noppi fayloo ko transport 60 000? Bu dee grain de riz bi, loolu la ma koy jaayee ba noppi damay fay transport. Même su ma jëndee 8 mètres béton, damay fay transport 60 000. Moom borom kenkaay yëre bi, ginnaaw kóolute gi ma am ci moom, bi nga xamante ni ñëw nañ ci wàllu coulage bi, ma ni ko jëlee Dakar électricien, jëlee ko Tiwaawoon moo may gënal, ndax boo déplacé électricien Dakar, bu ñëwee fii, maanaam lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu dundam, loolu day bokk ci fay gi nga koy fay. Mais bu fekkente ni da ngaa jël électricien ci biir dëkk bi, mu ni ma man sax électricien la. Ma ne ko électricien nga? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, kon kay gën a jege gën a yey, comme yow bi ñu tàmbalee chantier bi ak léegi yaa ñu jaay lépp lu jëm ci matérielu bâtiment bi, yaa ñu ko jaay, kon kay taw féex. Ma laaj ko li nga xamante ni moom mooy type orange yi ak lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum installation bi. Mu ni ma dama koy fay 300 000 pour mu installer bâtiment bi ba lépp pare. Mu laaj ma 300 000, ma fay ko 275 000, ñu d'accord ci 275 000 yi. Mu laaj ma 55 000, ma jox ko. Ginnaaw bi ma jëndee type orange yi, ma jënd type orange yi, mu ñu dugal ko. Fekkew ma nag, xaw ma ku ko dugal, waaye ci maçon yi wax nañ ma ne ma du moom mooy ñëw di ko liggéey. Xanaa kay moom dafa nekk benn entrepreneur, ci sama xalaat bu gàtt, di jël ay nit di leen fay pour ñu ñëw liggéey liggéey boo xam ne moom du métier. Waaye li ma ci gën a metti mooy daf maa dóor, te dóor bi mu ma dóor, dóoruma boppam la dóor, ndax dinaa ko yóbbu ci yoon. Ndax kër gi dégg ngeen ay yooni yooni yoon may woote wallu, ñan ñoo ñuy jàppale ci installation courant bi, ñan ñoo ñuy jàppale ci wàllum lu jëm ci matériel yu jëm ci toilette yi, ñan ñoo ñuy jàppale ci wàllum peinture, ba Serigne Abdoulaye Faye jàppale ñu ci wàllu peinture. Ma dem lijjanti dugg samay dugg ba am li nga xamante ni mooy 500 000, daal di ñëw, mu ni ma, mu defal ma bilan électricité bi, ni ma 385 000 francs la. Mu ni ma léegi comme 385 000 la, ma ni ko liggéey bi gën gaa bari ñaata temps lay ngay liggéey? Mu ni ma installation bi lépp 10 jours lay mat. Ma ne ko comme jëloon naa fi gardien, xaaral ma woowaat gardien boobu, moom mu wool ma gardien bi, ndax moo ma boole gardien bi. Mu boole ma gardien bi, gardien bi ñëw. Bi gardien bi ñëwee, moom si wàllu boppam xamal ma ni ma moom 10 fan yi dinaa ko fay 25 000. Ma ne ko da ngay liggéey guddi, liggéey bëccëg. 30 000 la waxoon, ma waxaale ak moom ba 25 000. Léegi kooku di garder kër gi. Ma ne ko kon na àndandoo ak yow, boo commencé mu commencé garder, boo paree mu arrêté, su ko defee ngeen woo ma, man ma sàkk pexe. Looloo taxoon ma jël gardien bi pour wàllu 10 jours. Bi nga xamante ni loolu am na, gardien bi liggéey 10 jours, moom si boppam gardien bi daal di ni ko, gardien bi ni ko comme liggéey naa tey, tey la 10 fan yi mat, Wool Pape Niang, su fekkente ni day continuer waat liggéey bi mu fay ma, su fekkente ni day arrêté liggéey bi tamit man mu fay ma lim ma yoreel. Bi mu waxee loolu électricien bi, borom quincaillerie bi woowu ma téléphone, waxuma dara. Kii tamit arrêté liggéeyam, yor caabi kër gi. Kër gi dafa am sécurité, bu ñu tëjee buntu bi amul fu nit mën a jaar. Kër gi fii daan naa ñëw sax di kaas, damay ñëw fekk ñu bàyyi ay fer yu bari ci ginnaaw, te tonu fer nu mu seeree, ma fekk ay fer yu bari ñu bàyyi ko ci ginnaaw. Moom borom quincaillerie bi mu ne ma: Pape, na sa xel dal, fii Tiwaawoon la, li am Dakar amul fii, fii amul kuy sàcc, amul yooyu jëlantu yooyu sax amu fi. Dama daan ñëw fekk fii ciment, barki Seydina Mouhamed, maçon yi abandonné ay saaku ciment fii. Su ma ñëwee fekk ciment bi def fi 2 fan, su ma laajee mu ne ma: Non, yow na sa xel dal. Ma ne même su fekkente ni na sa xel dal, loolu dalu sama xel, ciment bi dama koy jënd, te su fekkente ni am na ku fi jël ciment, bu ma ñëwee duñ ma wax ni am na ku ñu jël, dañ naan ma liggéeyee nañ ko te du ma xam, te su boobaa mën na gën a mettiwaat ci liggéey bi. Mu ne ma: Pape, yow na sa xel dal. Bi nga xamante ni nag bàyyi yàgg naa fee bàyyi ay mbir, kenn mësu ko sàcc, kenn mësu ko jël. Mu ni ma léegi xam nga nu ñuy def? Mu ma toog Dakar, mu woo ma téléphone ni ma: Pape, ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa ñëw ci bâtiment bi doon bi ma installé ba pare, fekk naa ñu rocc fil yi, rocc contact yi, rocc disjoncteur yi, rocc yóbbu nañ lépp. Ma ne ko loolu nu mu mën a nekkee, ana gardien bi? Mu ne ma non, gardien bi moom arrêté woon na bu yàgg quoi, xam nga 10 fanam yi matoon na, parce que 10 fan yi moom tey la am 17 jours, da nga ko waroon a fayaat. Ma ne ko bu gardien bi su fekkente ni ci loolu la sukkandiku ba tax mu arrêté liggéey bi, dara jëy Seydina Muhammad, dinaa leen boole yéen ñaar ñëpp yóbbu ci yoon. Ndekete gardien bi moom bi 10 jours yi matee ñëw na ba ci moom ni ko wool Pape Niang pour mu mën a wool Pape Niang pour fekkente ni day dolli mu dolli, su fekkente ni dolliwul ñu xam ne dolliwul, su ko defee man ma dégal sama responsabilité. Te boo leen xoolee fii li monté wuñ ko sax ba koy rocci, yi ñu monté ñu ngi fi, yi ñu monté wul nekku fi. Kon su fekkente ni moom daf maa bëgg a triandé, triandé wu ma, ndax damaa nekk di collecté. Laaj dafa metti, te am na kër fu muy toll booy laaj sax nit ñi duñ la faale, waaye fu ma xam ma fay dugg di lijjanti ba am 500 000 yooyu pour maanaam defar li nga xamante ni mooy installation bi. Mu ñëw di ma wax naan rocc nañ fii lii. Woo naa ko nag ci njëkk ak teraanga, tungu ni du teew ñuy nataal. Gardien baa ngi nii, grand kaay, moom gardien baa ngi nii, wax na ko si kanamam, nee na ko fii kenn dugg fi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Leen di ziar, leen nii di baalu àq, di wax ne barab bii de barabu Tiwaawan la. Wax dëgg Yàlla, man de bi ma fi nee ba léegi jàmmar laa fi gis, wax dëgg Yàlla. Mais barab bi fi mu taxaw nii muy buntu kër Selmaxa yi, waa ji lépp loo xam ne lu ko ci war def na ko fi. Waaw, fii su fekkee moom wax na waa ji na ko 10 jours la liggéey bi, ñëpp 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 dégg, 10 jours la liggéey bi diire, liggéey bi 5 jours la diire. Waa ji moom dafay yebaloon benn xale, moom moo fi daan ñëw ak beneen maçon. Waaw, maçon bi sax tànk bi daan métti, ñoo fi installé suuf si 5 jours laa gis ñu liggéey bi bàyyi arrêté. Waaw, bañ arrêté man ma continuer sama liggéey, man pareegu ma ba sama 10 jours mat, ma waaw ndànk, ma ne ko waxal ma kii ne ko man nag pare naa. Waaw, te man boo suma soxna sama ngi am xale hôpital, maa ngi ko bàyyi, dama fa daan yeble. Sama kër a ngi fii ci gannaaw, ñoo ngi noonu di ma xaar. Waaw, man damay xëy liggéey mene bar luñ ma jox dénk na ma fanaan a garde ma jàpp si. Fii sama fi départ, balaa maa départ sama kër, ayatul kursi laay jàng benn yoon, ñëw taxaw fa jàngaat beneen ayatul kursi, mu nekk ñaar, ma dugg téye sama caabi, tëj ñaari yoon bunt bi, dugg sama néeg tëdd. Kenn mosuma fi fëgg, kii moo fi mos a fëgg, ma ne ko kookaan la, man la borom kër gi. Loolu laa man li ma ci wax. Fii liggéey bi daal, fii li muy wax 5 jours, liggéey bi 5 jours la diire, nañ ko teg ci yoon, na wax fu mu jaar la xaaya bi. Waaw, man taalibe laa, Tiwaawan daara si Hadji Malick gii laa jàngee, teewuma fenn, kenn xamulu ma daal. Dénk jox na ma lu ne fii, dénk nañ fi lu ne, nii rek jàmmur lay am, ku ñëw may la moo ngi ne wasalaam.
Ku ñëw mu ni la wasalaam. Dégg ngeen ko fil kaay leen ngeen xool quoi, dafa am loo xamante ni dafa raisonnable te barki Seydina Muhammad na ma def ba am li ma installé bâtiment bii, moom dina ko def ba génne xaalis bii teg ko ci sama loxo eggale liggéey bi, ndax ragal naa sax bu àggalee liggéey bi du ko defee dañ ko waxee, waaye keneen àggale liggéey bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax, di wax rek ne que lii moom xel nanguwul daal li nga xamante ne moom la wax borom kenkayri bi. Waaye nag ñu koy xamal rek ne que dëkk bi dafa am yoon.
Ñuy profité wala ci occasion bi di interpeller commandant Ciss nga xamante ne fu mu toll mi ngi lijjanti kër Silmaxa yi fu ñu toll. Kon nag ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo xam ñi ngi fii di ñu dégg, ñu jéem xam naka la ñuy def ba mu rétablir lii nii, parce que tamit wax bi mu wax nii, wax dëgg Yàlla yomb na, yomb na lool. Xale sax di ko gëm, saka magam jëm. Dafa am yoo xamante ne nag xel dakaa nanguwul. Léegi nii bi ñuy taxaw rek, xal maçon yi ñi ngi naan fii ay une tonne ciment dafay daan fanaan et que kenn du ko laal. Kon pourquoi pas ñu ñëw tey fii li la ñu rocci, yan fil la ñu rocci, yenn si fil yi amul disjoncteur. Man je me dis sax que moom neexu la wax, waaye waxul dëgg, ndaxte contact bala nit di ko monter fekk ñu peinture ba pare, parce que ñun du c'est pas la première fois ñuy nekk ci chantier yi. Kon nit sooy wax ak moom da ngay respecter nit ñi. Wax dëgg moom dafa nekk li nga xamante ne dafa xaw a jafe fii si Sénégal, waaye nag di nga xam ne xaalis bi lekkuwul de, xaalis bii nii lekkuwul.
Jërë ngeen jëf, ñuy santaat Yàlla bu baax ginnaaw kër gi nga xamante ni yàgg nañ fee ñëw. Tey nag comme ni ko Baye Pape waxee rek, ñu ñëw fi ak wax dëgg Yàlla xol bu naqari, ndax dafa am loo xamante ne nii moom ni ko yaa Aadama waxee léegi, boo ko waxee gone guy nàmp sax xel mi du ko nangu, ndax mënuñoo ñëw ci kër di fa liggéey, matériel bi fa nekk ni mu baree, karo yi moo gënoon a seer fuuf fii yi ñu roccee fii, fer bi ñu def ci kër gi fii lañ ko daan teg ci mbedd mi, mool yi dañ ko daan mool rangale ko ci mbedd mi, fekk nañ fi ay saakoy ciment ba tàyyi ci buntu kër gi. Moom yàgg naa seere ne fii lu fi mën di nekkit kenn du ko laal. Kon bu ñu demee ba kër gi di tëju, ñu mën a dugg ci kër gi di fi jël. Man bu ñëwoon fekk ñu rocc fii yëpp damay d'accord, dama naan lu mën a nekk la, ki doon jël daa jël tam jël lépp, mais lii kese lañ fi rocc ak néeg bi, loolu mënul nekk. Ñun am na loo xam xel nangu ko, parce que lii nii ñu ko takkee nii defaraguñ ko, lii laalaguñ ko, nañu waxante dëgg. Benee yàgg nañ koo fekkee ne depuis ñu roof ci fii li dañ cee takkoon fil de fer, fil de fer gi ba léegi mi ngi fi. Kon dafa am loo xamante ni Baye Pape waxee ci départ bi, ci biir waxtaan bi ñu doon waxtaan ak moom, rafet na ba tollu fii bu mu ñaaw. Bu fekkee nag nit da nga koo woo ci waxtaan te moom nanguwut a waxtaan, te lenn rek moo leen mën a tàqale mooy fan mbaxana doone benn li mu yaakaar. Bu fekkee ne dafa gis ne moom lii moom du ko fay, parce que laaj naa ko loo xalaat, mu ne ma man daal defoon naa ko fi, rocc nan ko, mënumaa romb loolu. Loolu du waxi dara. Moom mooy borom quincaillerie bi, moo ñu jaay fil yi. Lan moo nu leer ne jaay nañu fil ba dugal ko, dara leeruñ ci. Baye Pape bi wax na ko ne ko mosoo liggéey ba photo ne ma liggéey bi fii la toll. Boo jekki-jekkee ne ma rocc nan fil yi, xawma ci dara, ndax bu doon photo woon na bu yàgg wane ne fil yaa ngi fi, bu ne rocc nan ko day neex a gëm. Mosuñoo gis fil, mosuñoo gis dara. Gardien baa ngi nii taxaw, nee na ko kenn mosu fee dugg. Fii caabi la am, ba mu amagut caabi sax kenn du fi dugg. Kon bu demee ba am caabi dugg fi yombut, nañ waxante dëgg. Bu fekkee nag jàmm la bëgg, na jël fil yi defar ko normal, jàmm na ñooy, ndax di liggéey di werante ñun bëgguñu ko. Waaye nag li Baye Pape waxit dëgg la de, mënoo di laaj nit ñi di defar di defar ba tollu fii, nit ñi sax joxatul la ngay jaay say oto lu ne nga dugg ci pour yeggale di ci maye ñaar dërëm. Kër gi moomu ko, bu ko moomoon sax ñun ñu ñaar loxoom ne ko jéggal ko te Yàlla tax, waaye kër gi moomu ko de, li fi nekk defu ko fi. Jaam ñi ko jàppale ba mu tollu fii duñ seetaan loolu, na ñëw defar ko mbaa ñu man moom bu jéggale ñun duñ jéggale. Man xam naa ne danaa dem police, Adama dina dem police. Benn convocation dong du ñëw ci kër gi de, na ñëw defar ko, da koy defar wala ñu ànd ak moom dem police. Loolu mooy wax ji. Jaa ngeen.
Ñoo ko déggandoo, ay borom xel ngeen, te yaakaar naa ni ngeen déggee sunu wax, am naa yaakaar ni di ngeen xam li ciy dëgg ak li ci nekkul dëgg. Ki nekk ci toor te dëgër fit ba noppi la mu yaakaar ba tax mu def lii mu def, ah wax dëgg Yàlla bu doon lu ma moom sama alal mën naa koo jéggal te Yàlla rek tax, ndax jéggale naa lu ëpp loolu. Mais wax naa leen pour ma eggale kër silmaxa yi dara jëy Seydina Muhammad, sama oto bu ma moomal sama bopp laa jaay. Jaay sama oto ngir eggale kër silmaxa yi te Yàlla rek tax. Waaye lii nga xamante ni moom la def, su fekkente ni yow li nga wax dëgg la, nee nga dañoo sàcc fiil yi, lan moo tax ki sàcc fiil yi temps bi mu am ba sàcc fiil yi nga def fii amul temps boobu sàcc fiil yi? Man loolu jaaxal na ma. Ba pare bu fekkente ne dañoo sàcc fiil yi, nga woo ma ne ma dañ koo sàcc kay, yow waroo laalaat fii dara, danga ma war a bàyyi man ma ñëw. Su ma ñëwee ma xool lan lañ ci sàcc ak luñ ci sàccul. Mais dafa jël fil de fer yi nga xamante ni moo nekkoon ci biir fil yi, remplacer ko ak yeneen fil de fer pour wane ni moom doon na ci insister pour jéem a liggéey. Kuy liggéey looy liggéeyee? Bu fekkente ni ay borom xel ngeen, su fekkee installation bu pareegul moom war na maa won Ay fil wala daggitu fil yi wala rouleau fil yi nga xamante ni moo des. Ndax kuy installé bâtiment di nga am gën ngaa néew lu des, wala fa nga doon installé dinañ fa fekk la nga xamante ni moom mooy desit yi nga xamante ni moom nga liggéeyee. Mais fii xool leen fii ba mu daj dara néew fi. Kii daal day mettre ay filam ñëw dugal fii, mettre waat ay filam ñëw dugal fii. Est-ce que sax installation bi dana jëmale, dana nekk jàmm ci silmaxa yi? Moo tax su fekkente ni génnewul xaalis bi dara jëy Seydina Muhammad, xanaa grâce à bonne volonté yi de yónnee ma ni ma Pape jéggal ko te Yàlla tax, ñu rocciwaat fil yi ba mu set, woo beneen électricien ngir mu installé waat ko. Ndax kër goo xamante ni ñu ngi koy tabaxal gisuñu, bu ñuy dox sax di laalante duñu xam kenn ku nekk ban yëre la moroomam sol. Kon ñooñu dañoo laaj ñu nekk ci sécurité, nekk ci loo xamante ni du leen indil ay kër guy sote, ay yoo xamante ni mën na leen indi ay jafe-jafe. Mais xool leen lii ndax dëgg la, xool leen lii ndax jaadu na, xool leen lii ndax jaadu na. Kër silmaxa yi ba ma ci nit gëjee yónnee xaalis xaw ma kañ la, waaye maa ànd ak sama ngor ne ma ni kër gi day yegg, donte ni damay jaay samay bien, ma jaay sama oto ngir eggale kër silmaxa yi. Valeur u 100 000 mu jël ko noonu lekk ko bëgg tëdd noonu, loolu man duma ko nangu. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay jàpp ci liggéey bi, ah jàpp leen ci liggéey bi mu egg, ndax kii li mu def nii ku saraxatul silmaxa kay xanaa nga bàyyi koog yelwaanam.
Summa wallaay imma Abdallah rasul nabi.
Wallaay wallaay summa wallaay ibnu Abdullah rasulun nabi.
Laay wallaay summa wallaay imma Abdallah rasul nabi. Wallaay wallaay summa wallaay imma Abdallah
rasulun nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay wallo. Wallaay wallaay
summa wallaay
imma Abdallah rasul nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
summa ko wallaay imma Abdallah Ba yandoor.
rasulun nabi. Wallaay wallaay
summa ko wallaay imma Abdallah
rasulun nabi.
Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
Wallaay wallaay summa ko wallaay
imma Abdallah rasul nabi.